Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki diaspora, rawatina yéen ñi safoo di bàyyi xel seen télévision Chomo TV. Chomo TV nag defati na mëninam ngeen, yéen a ngi seen biir émission seen tailleur, première émission. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne mooy àll Baye Ñaax, ñëw seet si Bamba Fashion. Macha Allah, Bamba mën lu muy def, nekk xale, nekk fii ci àll Baye Ñaax. Dañ koy joxaa suñu micro rek mu daal nuyoog askan bi. Bamba, nuyu nañ la.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Ñu ngi sant, ñu ngi leen di sant bu baax yéen. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant sama yaay bu baax, di gërëm sama papa bu baax a baax. Moo waral lii lépp. Waaw, di nuyu sama am di jàmm ñëpp. Ku ci mel ni sama ménager Aline Badara Gueye, muy toog fii nii, ak Yaya Sow. Di leen sant, di leen gërëm, ak sama apprenti yi yëpp. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant bu baax Demba mi tamit def lii nii. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Maa ngi jiital sama ñaari waajur nag ba pare. Ñoom lépp ñoom la.
Waa dëgg la Bamba, xam naa dangaa yàkkamti rek, mais loolu lépp dinaa la ko laajte. Man première question bi ma lay laaj: pourquoi Bamba Fashion?
Waaw, pourquoi Bamba Fashion moom, yaakaar naa loolu nekkul tur buñ jël tuddee ko suñu bopp ñun. Amaana nit ñee ñu bëggal seen bopp. Ba fuñ génn rek, daanaka ñun moom Yàlla dañoo bindee bu ñuy génn rek, macha Allah moom.
Dëgg la.
Waaw, dañ koy def comme sama waa ji muy Aline Badara. Buñ génnee rek def lu baax. Buñ génnee rek def lu baax. Looloo waral ñi tey tëll rek na fashion, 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 fashion. Man Bamba laa tudd.
Bamba.
Léegi boo génnee nit naan la da ngaa fashion, da ngaa fashion, ba tur boobu noonu ñëw.
Ah ok, kon fashion bi si nit ñi la jóge, jógewut ci yow.
Waaw, fashion bi moom si nit ñi la jógee.
Waaw Bamba, kon tamit bëgg naa xam ndax yow, ndax ñaw bi ngay def, danga ko dond wala danga ko jàng?
Ok, waaw, laaj nga ma question bu am solo nag. Waaw, sa question boobu am na solo trop si man. Waaw soxna si, man ñaw bi nekkul lu ma doon. Amaana nag lu ma tarbiyu la. Boo xoolee man dama doon jàng, élève laa woon. Jàng naa ba quatrième secondaire. Yàlla dafa def nag man sunu kër man maa fay taaw bu góor. Te jàng bi aussi tamit bëggoon naa ko trop, mais xama rek teel a dimbali yaay ak papa ak ñi ma wër ñëpp. Moo taxoon ma arrêté jàng bi. Bis dafa jotoon ma ne sama yaay: wax dëgg Yàlla, li ngay des ci man kat dafa metti, dama bëggoon arrêté jàng bi, jéem a xool lu ma def. Mu ne ma: Xaadim, tee ngaa jàng rek. Ma ne ko: mama, bàyyi ma arrêté rek xool li ma def. Mu ne ma: loo bëgg a def? Ma ne ko: man chauffeur laa bëgg a doon. Mu ne ma: déedéet, est-ce que doo def métier? Ma ne ko: ah, loolu nga gis? Mu ne ma: waaw. Ma ne ko: bisimilah. Dañoo xëy benn lundi rek, mu ne ma: demal nga xëy si atelier Sega Ndiaye, moom mooy sama patron. D'abord moom tam maa ngi koy sant bu baax a baax. Lépp loo xamante ne dafa nekk ci man rek moo ko def. Lundi boobu ma xëy. Mais soxna si, tailleur nekk naa ci un an yoo xamante ne bugguma ko. Dama doon xëyee ko wàcc rek. Mais sama xel nekku ci woon. Mais lu naan say wayjur, lu lay defloo rek def ko, di nga ci gis njëriñ après. May xëyee ko wàcc un an, nekkul awma ci amour. Mais dafa dem ba léegi man sama premier amour lenn la, muy tailleur bi may def.
Dëgg la.
Parce que maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Sama yaay moo ma ci dugal. Lépp loo xamante ne am naa ko rek, sama yaay tax. Waaw, instant bi bokk na lu ma gën a bëgg sama àdduna muy tailleur.
Dëgg la.
Yàgguma ci nag, mun naa ne 2012 laa ci dugg. 2012 laa jàng métier, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 ñu ber ma. Sama patron ber ma ne ma: demal ubbi sa yëfu bopp. Ma ñëw sunu kër, am fa un an, yoroon benn machine kase di taqalee, di góorgóorlu. Ku ci mel ne sama mag Kam Njaay di si jàpp tamit, moo ma njëkk a jëndal machine. Kam Njaay moo ma njëkk a jëndal machine piqueuse 150 000. May góorgóorlu di taqale ndànk-ndànk, di taqale ba keroog Yàlla li muy def nii.
Waaw Bamba, des fois dañuy gis tailleur yoo xam ne da nga leen di jox ñaw, ñu sànni ko fa, duñ ko fa ñaw. Yow Bamba, est-ce que yow mus nga am lu la métti ci tailleur bii ngay def nii, nit jox la ñaw, ñawoo ko, wala nga dégg ci lu la métti, nga ñawal nit tamit loo xam ne neexu ko? Est-ce que yow Bamba, yow toj nga, toj nga? Loolu laa bëgg a xam.
Waaw, ñun dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
Dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Métier bi moo nekk métier boo xamante ne métier bu compliqué la tamit. Amaana ñëpp yamuñu tamit. Mun naa ne Badu ak Yaya yamuñu. Comprendre nga? Tey jii nii da ngay ñëw ñawal Badu, loo ko ñawal rek moom garaawul, mun na ko sol. Mais tey jii mun nga ñawal Yaya, day compliqué daal. Maanaam Yàlla moo bind te yamalewul. Mais ñun nag dañ ñoo conseil si loolu. Dañ ñoo conseil si loolu. Tailleur moom da ngay dal rek ànd ak sa sago, da ngay dal ànd ak sa sago. Waaye ñun ñi ngi sant Yàlla ba li ñuy def nit ñi ñi ngi koy apprécier. Waxaluñ ko suñu bopp nag. Après bu la neexee nga def micro trottoir, wër si koñ bi xool.
Kon da nga bëgg a wax koñ bi nga nekk toj nga fi daal.
Ah, ñi ngi sant Yàlla.
Waaw, kon Bamba ba tey neex na, mais ku bëgg a xam fi nga nekk, bëgg nga ñawal ko, nan lay def?
Waaw, ñun ñu ngi Yëmbal Noor, Daaru Salaam 6, àllu Baay Ñaax. Fii mooy c'est Fashion Family. Ku bëgg ma ñawal ko da ngay jaar fii nii rek, Fashion Family, àllu Baay Ñaax, après Porte Bleue, salon Kam Ndiaye, tout près ak salon Kam Ndiaye. Waaw, sama
Sa numéro téléphone tamit. Est-ce que mën nañ koo am?
Waaw, sama numéro téléphone. Waaw, mi ngi nii daanaka. Kii Orange bi 77 la, 562 34 16. Tigo bi tamit 76 373 36 46.
Waa Somo, dégg nga ko, yow yaay jinne caméraman yi, dégg nga lu mu la wax. Waaw, bindu ko ci suuf rek, bu ko defee gaa ñi jël ko. Yaa ma gën a xam mën a woo Bamba, ndax Bamba macha Allah lu ñu gis ci atelier bi nice na trop, mën na ñëw, mën na lu muy def. Nee naa la ku bëgg a fashion, bëgg a def ba mu tëb, ñëwal ci Bamba, ndax Bamba rek ëpp na, dootoo leen ko defat avec Somo TV. Mot de la fin, Bamba, lan nga mën a wax ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ak kan nga mën a gërëm tamit, parce que ñu ngi ci cappaandaw émission bi?
Ok, waaw, li ma njëkkee woon rek laay terminer encore. Damay sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di sant Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasul. Waaw, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax, di sant tamit ku ma jàngal métier, muy Seega Njaay. Lépp loo xamante ne mun naa ko rek, moom moo ko def ci man. Di sant waa koñ bi yëpp, damaa ñëw rek ñu bëggal ma seen bopp, te man xale bu ndaw laa, demaguma fenn. Métier bi amaana li ma mën du man, sunu borom moo ko def rek. Waaw, di sant sama ménager bi tamit bu baax a baax. Temps bi bu fi xajoon sax moom day ñëw toog wax lépp loo xamante ne dañ koy dund fii. Lii Demba ba bam ñu koy wax sax, dañ na ko xaaral ñu laaj suñu ménager ba pare, muy Aline Badara Gueye. Moom mooy jàpp maanaam si combat bi. Sama am di jàmm ñëpp, maa ngi leen di bégee, di leen nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Di sant sama mag Kam Ndiaye tamit. Kam Ndiaye sama mag la, salon la yor fii nii. Maa ngi koy sant bu baax a baax, mooy sunu taawu kër. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ku lim doo juum de, da nga dul matale. Man maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant yéen tamit bu baax a baax. Lii rafet na trop, le fait que ngeen ñëw di tourner ne da ngeen may defaraale émission, kontaan naa trop, kontaan naa si yéen. Demba tamit maa ngi koy sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Merci beaucoup.
Waa li leen andiloon tey fii nga xam ne mooy àll bay ñaax ci Bamba Fashion, macha Allah, mën lu muy def. Mais damay gërëm équipe Somo TV yëpp, ku ci mel ni Cheikh Somo, Kia Somo, sama yaay, dama laa bëgg pur. Di leen gërëm bu baax a baax, di leen wax ne caatu Somo TV moo leen ko dëttal, macha Allah. Fii rek lay xewee ci Somo TV. Di wax na képp koo xam ne bëgg na émission bi rek, numéro yaa ngi noonu ci suuf, seen tailleur lay doon. Merci beaucoup, à bientôt, peace and love.
Salaamaaleykum waa Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi leen présenté seen émission bu mag, seen tailleur. Seen tailleur nag dina possibilité képp koo xamante ne moo ngi fii Sénégal di tailleur. Émission bi nag dina am, di ngeen am possibilité pour xam nit ñi xam lan mooy difficulté yi nga xamante ne bi tailleur yi ñu ngi koy dund seen diggante ak clientèle yi, difficulté yi nga xamante ne bi ñoo ngi koy dund seen diggante ak ñi nga xamante ne bi ñoo di seen i employé tamit. Dina am possibilité tamit ngeen xam nit ñi xam fan ngeen nekk, ñu war a xam lan ngeen di jànkonteel, et cetera, et cetera. Du ma def dara lu dul jox sama xarit Sista Thiat mu nuyoo. Thiat, maa ngi lay nuyu.
Waa xanaa di nuyuwaat waa diaspora ak waa Sénégal rek, di wax ne si sa Thiat mooy wax ak yéen, seen xarit, seen rakk, seen doom day, seen biir émission seen tailleur. Seen tailleur nag, télévision bi nga xam ne mooy Somo TV, télévision bi nga xam ne ku mu maaseel jamono rek mu ngi koy bàyyi xel. Fii lay xewee, à bientôt lay doon fii ci Somo TV. Nee naa la bàyyi nongu woyut njóogu mbay tëggut, fii rek lay xewee ci Somo TV.
Voilà, waa Sénégal ñoo ko gisandoo, seen émission Seen Tailleur la, fii lay amee ci Somo TV, amul fenn. Xaar leen ko ci Somo TV, incha Allah bientôt, incha Allah rabbi dinañ ci ànd ak yéen ci kanam tuuti. Jërë ngeen jëf.
À bientôt les
À bientôt fii ci Somo TV, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki diaspora, rawatina yéen ñi di safoo di bàyyi xel seen télévision Somo TV. Somo TV nag defati na mëninam saa su ne ak lim leen indil. Tey nag seen xarit, seen soppe demal Sista Thiat Rési. Tey nag ñoo ngi fii ci àll Baye Ndiax di seet si tailleur bi nga xamante ne macha Allah ñu ngi koy wax Bamba Fashion. Ah, tey nag ñu taxaw ak ménageur am bi nga xamante ne mi ngi tudd Badou. Badou, nuyu naa la.
Waaw, salaamaaleykum soxna si, salaamaaleykum waa mbokki waa télé Somo TV. Soxna si, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Badou, tey ana lan nga ñu mën a wax ci Bamba Fashion?
Waaw, xam nga Bamba Fashion, boo ma laajee ci moom damay sawar a tontu, ndax da di koo xamante ni dañoo yàgg avant tout. Boobu duggagul ci tailleur bii nii, mu naan depuis 99 ñi ngi ànd. Xam nga te Olof Ndiaye li muy wax rek, lu yàgg dëgg la. Mu dellu, Yàlla dogal li muy dogal, mu dugg ci métier bi di ci xuus. Mu métti woon lool début bi, mu jóge ba fii di dox ba yëmbal. Yàlla def liñ naan lépp yi ñëpp lu ne ku ne nga ca, te métier bi kenn moomu ko. Yàlla dogal mu mën ci lu bëree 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 bëri. Ba pare doon koo xamante ni ku bëgg ay waajuram la, ku jàppale ay waajuram la, ku yërëm ay waajuram la. Mën naa ne seen kër de fa laa daan fanaan man mii, dafa yeew di fa sango, te ay xarit rek lañ, mais lu bëri li fay dee moo koy rey, te xale bu ndaw la. Bamba nekkoon na seen kër ba mu bañ ko beree, pratiquement dund na fa 2 ans.
Ñu sawar ci man, dama feebar sax, mais dama ni fee laa toogoon, mu woo ma, ma ne il faut ma ñëw sànni ci sama kàddu. Mook sama doom bu góor bi ay xarit lañu, benn bakkan. Bu kii tayee mu dem fanaan fee, bu subaa moom mu ñëw fanaan suñu kër. Man yaru rek laa ko xamal, macha Allah, yaru rek laa ko xamal. Te man li ma gën a neex ci moom, dafa bëgg yaayam ji.
Yoo xamante ni seen kër benn machine am la yor, nit ñi di ko fa fekk si. Ñu dem ba à un moment donné, ah, mu ne ma: "Badou." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Gisoon ni ñu génn." Ma ne ko: "Waaw." Xam nga nit liñ naan boo mënee li ngay def, kuy yot du sëkkat. Boo mënee li ngay def da ngay génn wane sa bopp. Ba mu génnee ba tey, tarkala, macha Allah, boo xoolee, boo fi ñëwee rek xool, dugg xool ak waa koñ bi diñ ko jàppee, da ngay xam ne nit ñi du ñu tricher, te boo loo mënul kenn du daw jub si la. Mu doon xale bu mën li muy def, macha Allah, te lépp lu muy dugg tamit, man bu ma bokkul ci ñi koy njëkk a yëg, damay doon ki koy njëkk a yëg.
Man xale boo bëggee say waajur rek dama lay bëgg. Wax dëgg neex Yàlla, muy góorgóorlu ci li muy def, amul dimanche, amul lundi. Li yaayam ji wax dëgg la de, ñun ñoo ko mën a témoigner. Xëy na moom boo waxoon sax ñu ne tey yaayam la, waaye ñun ñiy dëkkandoo yi ñoo mën a wax. Amul dimanche, amul lundi, chaque jour yaa ngi ko gis ci atelier bi muy def nag yu rafet, macha Allah. Yàlla na Yàlla gën a wéral loxo bi.
Ñaanal moom, ndax su may ñaanal nag damay njëkk a ñaanal sama taaw bu jigéen bi nga xam ne lépp moom la. Machine yi ma yeboo ne moom moo ko njëkk a jënd. Kon nag moom la ñuy ñaanal ba pare, ndax dafa yërëm ay rakkam. Tubaarkàlla, macha Allah, mu njëkk a jënd machine, mu commencé, mu doog a jënd machine ya des. Xam nga kooku lay ñaanal ba pare. Yàlla def nag ma jaboote jigéen, tubaarkàlla, macha Allah, liggéey la ñu gëm nag. Sama taaw bii nag jàngal leen liggéey ñoom ñëpp, ku ci nekk yaa ngi sa salon toog di ma defal. Léegi moom Xaadim mais daanaka mooy sama caat, ndax caat mee topp ci moom, mooy caat mu góor, moom rek laa yor ci doom ju góor.
Loolu laa koy wax toujours, dama koy tooñ naan ko: "Bamba, yàlla na Yàlla wéral loxo bi." Wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi koy ñaanal daal, yàlla na ko Yàlla lafal cat, gën koo jàppale, ndax ba tey mën gi des na, ndax loo man-man rek il faut nga gën a góorgóorlu. Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale, mu jàppale ko ba mu yóbbu yaayam beeg baayam bi màkk ci barke yonent bi.
Ba muy jàng di jàng ba yàgg, ba muy dem ba bëgg a def BFEM, mu ne bàyyi naa jàng. Ma ne ko: "Xaadim, jàngal." Mu ne ma: "Bàyyi naa jàng mi meer, ndax man jàng dafa yàgg te man rek nga am ci doom ju góor, damaa bëgg a liggéey." Ñu ne ko: "Loo bëgg a liggéey?" Mu ne tailleur. May sant nag Seega Njaay mi nga xam ne muy jëkkëri sama taaw bi Kam Njaay, moo ko jàngal métier mi te xañu ko métier mi nag. Dafay yëg si rek, daanaka 4 at laa mu ber ko. Xam nga ne am na ñuy am ci atelier 10 at, waaye 4 at la am mu ber kii, ndax bëgg mu teral ay waajuram. Moom nag tubaarkàlla, Mu gëm liggéey moom Xaadim, dimanche sax da koy xëy.
Waaw, mu doon ku ma jàpp lool, bëggal ma boppam. Waaw, ma doon rakkam bu tourné def ma ménagère am. Waaw, kooku waaw, kontaan ci moom rek lañ mën a def daal.
Te d'ailleurs tam amoo fayam. Ku la jël teg la ci boppam tey, nan nga ko war a def?
Waaw, xam nga man mën naa ni moom am na ay mbokkam, mais li ñuy wax rek, ànd bu yàgg day dem ba raw doomu ndey. Ànd bu yàgg day dem, maanaam day mel ni dressé ci la xasoo. Man aw ma fayam, aw ma benn fayam. Lu bëri bu ma ciy dugg sax damay ñëw tàggu ko, ndax macha Allah nit la koo xamante ni xel bu yaatu la am, te maanaam c'est une personne boo xamante ni dafa maanaam xalaatam boo ci taataan rek da ngay mën a dégg, da nga ciy mën a jëriñoo. Waaw, boo xoolee day toog fii rek, du mosuma ko gis muy xool lii faa affaire yi jaaxal ma. Man ko waa Bamba, yow lu tax doo xool comme ni téere di def, di xool ay modèle? Munoo Badu dëgg la, nit xelam du ko doy, mais nag man sama xel dama ciy jëriñoo lu bëri. Day toog fi nga fekk ko mu concentré wu, nga ne ko looy xalaat, mun la modèle bu ma war a génnee semaine bii.
Day xëy di ma amul journée bu mu dul xëy. Mu gëm liggéey bi, bëgg liggéey bi, di ñawal nit ñi nag ba mu rafet. Kenn taxawoogu ko nag ne ko jox ma sama ñaw. Kon nag dama koy sant di ko ñaanal Yàlla, machine am yii Yàlla na ci toog ba mu yóbbu ma ci màkk ci barke Yonent bi. Di ko ñaanal Yàlla na law ci barke Sëriñ Fallou Mbacké. Kontaan naa ci ñëpp, sama doom yëpp laa kontaan. Waaw, Xaadim nag moom, xam nga moom boo gëmee liggéey rek Yàlla mën na laa jàppale. Liggéey bi da ko gëm, fonk ko. Waaw, ñaanal naa ko bu baax nag, Yàlla na Yàlla daf ca toog ba mu yóbbu Màkka, ndax tubaarkàlla kii jëndal na may kër, sama taaw bu jigéen jëndal na ma kër yóbbu ma fa. Léegi dem Màkka bi moom moo ko yore, ak takk jabar indil ma, mu di ma guddal di ma bëccëgal ci barke. Loolu laay ñaan Yàlla sama taaw, sama doom yëpp, nday asum yi ñoom ñëpp ñaanal naa leen, ndax kii tamit sama doom la, kii moo ko jàngal métier, waaye ñoom bàyyiwuñ ma benn yoon. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sonn ci man. Fi mu ne kii bu xëyee ba liggéey ba ñëw, damay kii lu mu sonn sonn ma ne nday asu jël attaaya attaaya bu ci teg baax. Wax dëgg Yàlla ñëpp laa ñaan, ñëpp laa gërëm, gërëm naa ko, sant naa ko, ñaanal naa ko. Na gën a sax rek, soo respecté say waajur, fonk say waajur, fonk say mag, lu yuutu danga koy am.
Lay xalaat, xam nga loolu noonu maanaam don la ci nit, te téer bi jàng ko sax 3 ans yu mat, 3 ans yu mat moom da cee dugg de manière tardivement. Boobu mi ngi commencé jël sax tuuti âge, donte xale la, dugg juddul rek dugg ci, dafa bàyyi jàng dugg ci di ci xuus, Yàlla def 2 ans ñu ber ko mu génn mel nii. Kooku dañuy def rek di ko ñaanal daal.
Léegi kon lan nga ñu mën a wax ci Badou ak lan ngay conseiller Bamba?
Waaw, man li ma koy conseiller leen rek la, mooy comme li ñuy wax rek, on n'arrive jamais à un résultat sans sacrifice. Maanaam nit ki du li muy yóotu du ko jot mukk lu dul dee dafa not bakkanam, def le tout, moytu bañ a déglu waxi noonu, di moytu lu bëri, ndax ñaar yi moom dafa am. Te dama koy wax en direct Somo TV, mooy ndaw bu bëgg a dem, man du ma ko wax sax bam, ndaw bu bëgg a dem day moytu ñaar yi, day moytu lépp loo xamante ni seytaane la jëm ci moom. Mu mel ni parce que bu am na noo xam boo ko melee ñi daw di la jub si day bëri. Bu booboo nag foog nga xàmmee, ràññee, te surtout métier bi mu nekk nii dafa sensible, muy métier tailleur. Métier tailleur ku nekk xam na ni ay jigéen ngay liggéeyandool. Dëgg la, ñu doon ñoo xamante ne ñoom ñu baax lañ, waaye fépp foo dem rek ci mbooloo dina am ñoo xam dañuy ñëw pour defaral la, am ñoo xam dañuy ñëw pour yàqal la. Nga xam ki nga doon, xam sa bopp, nat sa métier ba mu mat, nga toog ci saa yoo xëyee nekk ci di góorgóorlu. Man loolu rek.
Jàll rek ci sama mag nga xamante ne sama magu bopp la, depuis sànq maa ngi koy xool, ndeysaan ku ma neex la. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Di la bàyyi nga nuyoog askan bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Mënuma wax nag, ñu wax ji du gudd, mais maa ngi gërëm suñu yaay bu baax, ndax lépp moom la, ndax moo nu yar, tette ñu, jàngal ñu liggéey, jàngal ñu jom, jàngal ñu fulla. Bu loolu weesoo nag, bu loolu weesoo, may gërëm sama mag jee nga xam ne nekkul sax sama mag, sama yaay la, jur dong la ma deful, lépp moo ko def si ñun. Lu waay am moom la, nu nu mel moom la, lekkul naanut ndax ñun, ñun dong la gëm, buggul dara, buggul leen lu dul ay rakkam. Yërëm nañu, yiir nañu, bëgg na sunu yaay, fonk nañu, lépp moom la. Atelier bii su taxawee moom la, wóor na Yàlla, lu nu am rek moom la. Xaadim nag ma koy ñaanal palaasam bi nekk ay palaasi palaas, mu Góorgóorlu liggéey, waa dem ba yóbbu yaayam Màkka. Sama yaay jee di sama mag, mu teral ko, yóbbu ko Màkka, wóor na Yàlla. Waaw, man sama mag laa bëgg, wóor na Yàlla. Tey jii su ma amoon benn biir paasu Màkka, moom mii laa koy jox, barki yonante bi.
Waaw, di wax ne nuyuwaat naa leen bu baax a baax a baax. Bamba, boo leen ma ci laajee, dinaa ci sawar, parce que Serigne Touba lañ ko tuddee, waa Xaadim Rasool la. Li mu def nii rek la war a def. Di sant Yàlla bu baax nag, di gërëm samay waajur bu baax, ndax ñoom ñu ma ba patalu làggaluñ ma, sonaluñ ma ci àdduna ba mënumaa góorgóorlu nii. Di sant sama ndey bu baax a baax a baax, di ko wax ne buñ jaarale woon feneen rek tey jii du mel nii. Di sant sama papa bu baax a baax a baax. Du wax ji nag du gudd comme télé la. Di wax ne Xaadim, man dama koy ñaax rek, comme xale la te mi ngi ci buntu àddunaam, na gën a góorgóorlu. Àdduna boo ci nekkee da ngay góorgóorlu, yokk say mën-mën bu baax a baax. Di sant Yàlla nag, ndax dafa nekk xale, su ko neexoon mu tox wala mu naan wala mu jaar fu ñu neexul, boobaa dañ naan rakk kam.
Bamba moom, lu ma leen mën a wax si moom fii ba suba mun naa taxaw di leen ko wax te du jeex. Waaw, man Yàlla dogal na sama xarit la, Yàlla moo ñu boole. Man ak moom démb loon, tey soog a ñëw. Tey ji boo xoolee man lu ma mun a wax si moom daal, waaw, lu ma la wax rek fii ba suba mun naa taxaw di wax si Fashion loo xamante ne fii ba suba du jeex. Mais lu ma xam si moom mooy xale boo xamante ne gëm na boppam, am na fulla, am na fayda si liggéeyam, surtout métier bi muy def muy tailleur bi, te bëgg na ñaari waajuram.
Yaya, dama lay laajte ni tey jii lan nga mën a wax ci Bamba ak tey jii lan nga koy conseiller?
Man lu ma koy conseillé mooy ma xamal ko barki démb rek bañ fi nekkee maa ngi koy wax, waaw, fu mu teg tànk mu bañ ko tegg rek. Waaw, fu mu teg tànk mu bañ ko tegg, mu gën a góorgóorluwaat, parce que waaw, paaka lu mu ñëw ñëw daas ko, man pour man yàqu si dara, mu gën a góorgóorluwaat. Te man gëm naa ne bu defee loolu rek ca kaw ca kanam la rek lay dem, incha Allah.
En plus tailleur bi moom fan la nekkee ak adresse bi tamit yëpp bëgg nañ koo xam. Tey ku bëgg a ñëw ci Bamba Fashion mu defaral ko yu baax, tey fan lay jaar?
Adresse bi moom, Bamba Fashion, képp ku ko bëgg a fekk si am si yu Fashion yi moom jafewul daal. Waaw, ñoo ngi fii si tali bu xonk, Daaru Salaam 6, en face porte bu la wala bitik Pape Diallo wala salon Kam Ndiaye. Yàlla dogal na Kam Ndiaye magam la, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, xam nañ ko daal, siw na fi. Waaw, boo ñëwee ba salon Kam Ndiaye, boo laajtee fu Fashion nekk rek dinañ la tettal ba si moom. Ku ci bugg a jot tamit, numéro téléphone am moo ngi fi, 76 373 36 46. Waaw, boo ko si wooyee rek après boobaa di nga am si yu Fashion yi mu defaral la ba mu baax.
Ah, kon man moom damay préparé daal di ñëw ci Bamba Fashion rek mu defaral ma lu baax, parce que nee nañ Bamba Fashion, kon man damaa nar a Fashion ba mu neex. Léegi Bamba dina ma ñawal wala?
Non, loolu moom si yow la des, si yow la des. Waaw, Bamba dina la ñëwal, daa mel ni mooy géej gi am na ndox rek. Boo ñëwee moom di nga am incha Allahu rabbi si yu Fashion yi daal.
Avec les clients, bon, un client, c'est un roi. Quand on te fait du bon travail, tu vas savoir qu'on t'a fait du bon travail. Et lui, il fait du bon travail. J'ai vu son travail, j'ai vu ses expositions quelque part. Je le vis tout le temps. Parfois, je rencontre quelqu'un qui me dit que bon, ça c'est bien fait. Qui t'a fait ça? Il m'a dit Bamba. Bon, vraiment, je suis fier, je suis content de ça. Donc, on n'a qu'à que donner les bénédictions pour que Dieu le mette en haut niveau, pour que ça augmente. Parce que lui, c'est mon petit frère, je l'aime beaucoup. Parce qu'il respecte bien ce qu'il fait. C'est ça que j'aime. Parce qu'on ne te paye pas par merci. Lui, on ne le paye pas par merci. Parce qu'il respecte les paroles, il fait ce qu'il fait.
Maa ngi sant Yàlla bu baax ci loolu bi ko Yàlla mayee xel mi nga xamante ne mi ngi góorgóorlu, na gën a tàgg loxoom bu baax a baax a baax ci kanam, dimbale ay waajuram, yërëm ñëpp, macha Allah, ndax mi ngi ci yoon bi, waaw.
Ba tey rek ñu ànd ak seen télévision Somo TV bi nga xamante ne moo xew si jamono. Lépp li nga xamante ne réer na la rek si réew mi rek, boo tàppee Somo TV rek daal di koy gis. Kon nag ba tey rek sama gaay, bu leen fàtte di abonné Somo TV, parce que tamit yéen a ñuy dooleel. Kon Somo dañuy joxe dig daje rek incha Allah ba beneen yoon ci beneen gox. Allez, ciao. Waaw kay, nay neex.